Ndeysaan, paa boobu mi ngi doon di jooy. Ndeysaan, mi ngi noonu ñuy yóbbu di kilifa si Lac de Guiers 2. Gis ngeen ko noonu, gars yi ñu ngi jooy. Ndeysaan, oh, Lac de Guiers ñu mu àndal a ngi jooy. Ndeysaan, gis ngeen ko noonu, dafa mel ni dañ koy yóbbu, yóbbu nañ ko. Famille baa ngi noonu di génn. Ndeysaan, ñoom Malick Thiandoum ñëpp a ngi fi. Ndeysaan, yaayam a ngi noonu di jooy moom it, dafa mel ni Malick Thiandoum. Ndeysaan, ndeysaan, noonu gaa yaa ngi noonu di, ndeysaan, gaa yaa ngi noonu di jooy. Lac de Guiers defeere nañ ko, Lac de Guiers defeere nañ ko. Gis ngeen ko noonu, gaa yaa ngi nii di jooy. Gis ngeen gaa yaa ngi nii di jooy.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaan mbégte, contentement bu baax di jàkkaarloo ak yéen. Ku ne xam ne tey ñu ngi fii ci tribunal, procès bi nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2 waroon fee taxaw tey, waaye ñu gis fi koo xamante ni mooy Alaaji Sa Touba, mu ñëw teew fi, teewee fi teewaayu mbokk, teewaayu xarit, àndandoo ak dëkkandoo. Duñ def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Nuyu nañ la, siyaar la, Alaaji.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di leen ñaanal Yàlla tànk yi nga xam ne moom lañ fi ñëw, Yàlla na leen ko Yàlla defal ay ngënal ci barke Seydina Mohamed, te musal leen ci ay nattu yu mel nii, barke Cheikhul Khadim.
Tey nga dégg ni ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 yoon teg na ko loxo, nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw fii tey ci tribunal bi pour sa diggante ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2.
Waaw, dama fay ñëw en tant que jullit ak mbokkam, ñëw fii en tant que tam nit koo xamante ni tey teewal naa fi mboolem ku nekk ci ginnaaw Modou, parce que moom ci jëm boppam sax moo amoon yéene teewal fi boppam moom Modou.
Dëgg la.
Mais dafa jëndoon tey ci fajar. Vraiment yaakaar naa sax peut-être mën na ne ci yoon bi di ñëw. Mais moo fi waroon teew.
Dëgg la.
Ñu déggante ci démb ci guddi gi. Vraiment moom boo ma gënee oyof rek, parce que damay voyager nii ci fajar gi, mais damay tourné waat nga teewal ma fa. Xam ñu teew fi ngir jëmmam, teew fi ngir suñu jëmm ak jëmmi Papis Ndiagane ak ñoom Serigne Ndiaye, mboolem ñu nekk ci ginnaaw Modou rek. Ñëwal nañ leen fi tey. Vraiment mooy it muy nit ku baax. Waaye jullit la, te jullit rek la Yàlla di teg nattu.
Dëgg la.
Nit ku baax faaw Yàlla di la teg ay nattu. Lii jiitu na juddam. Ba mu amee 40 guddi ci biiru ndeyam la Yàlla sàkkoon fi mu war a jaar ak li mu war a dund.
Dëgg la.
Te kaso itam bëri na lu muy fang ci jullit, ndax amaana tey mënoon na dund lu gën a métti. Lac de Guiers tey ku ne ko woon nga tëdd kaso 2 at, sa yaay dundaat mu jël loolu. Te lim ñàkk moo gën a foor kaso.
Dëgg la.
Ndax waajur ku ne xam ne ni mu mel ci moom. Te ñàkk na ko te da koo muñ.
Dëgg la.
Te ku xam Lac de Guiers xam ne jullit la. Muñkat la itam. Nattu la rek bu ko Yàlla tudd, ndax kenn yaakaaru ko woon ci yéen ñii ñëpp ne Lac de Guiers yu kaa yi mel ni dana ko dund ba lii di ko ci fekk. Mais lu ko Yàlla tudde la. Lu Yàlla rëddoon ci jëm bi la. Bu ko leeroon na bu dundee lii, bu doon milliard, su ci duggee lii fekk ko ci, kon du ci dugg. Mais Yàlla moo ko ci xiirtal ba mu dugg ci, ba lii fekk ko ci. Amaana nattu yi fii la waroon a jaaree ba mu dund ko. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, moo ko teg, Yàlla na ko teggal ci lu gën a gaaw ci barke Seydina Muhammad.
Nga toog dégg information bi ñu ne Lac de Guiers 2 yoon teg na ko loxo, ba nga déggee li nga xamante ni mooy nouvelle bi, nan la def ci yow?
Waaw, daf ma marqué trop parce que li ma njëkk a laajte lan mooy problème bi, lan la war a def ba yoon teg ko loxo. Après bi ma demee ba xam li waral loolu it, xam ne it nattu la rek bu wàcc ci kawam. Mënu ko woon daw. Li ci ëpp solo daal mooy ñaanal ko Yàlla. Xam nañ ne jullit la, jàmbaar la, gaynde la te bañkat la te ku ragal gàcce la te ku xam la Lat ba ci sport bi muy dund ngeen xam ne dafa ragal gàcce.
Dëgg la.
Ndax daanoo ku ko rey la yemale. Kon loolu te loolu ku ragal gàccaa koy def, lu mu métti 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 da koy gérer. Kon na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin amiin.
Na ko Yàlla may xolu muñ. Yàlla defal ko jàmm.
Macha Allah, dugg nga ci biir tribunal bi génn tey, yan information la lan mën a am li nga xamante ni moo xew ci biir ak fan la mbir yi toll?
Waaw, nit ku dal la ba pare ku ànd ak conscience am la. Mi ngi waxtaan ak nit ñi. Te it nangu na ne natt bu ko Yàlla teg la. Gëm na loolu. Beneen bi ci toppit nee na moom xamutoon ne nii la ko nit ñi bëggee. Ak yitte yi nga xam ne ak ñi nga xam ne doomu aadama yi nga xam ne ñoom la gis ak ñi mu dégg ñëpp ne ñëw nañ fi. Moom daf ko marqué quoi.
Macha Allah.
Bala ngaa nekk xam say nit dëgg rek nga nekk ci ay jafe-jafe. Tey Lac de Guiers xam na ay nitam. Ndax jafe-jafe yi mu nekk tey. Kon ñi ngi ñaan autorité yi. Muy Géejawaay, muy monde lambu, muy waa CNG, muy leader yi, mbër yi mag yeeg yëpp. Nañ gën a jug takkaayu taxawu ko, dimbale ko te Yàlla tax.
Mais ñu jot ay information ni Lac de Guiers 2 nekkatul ci tribunal bi, defeere nañ ko. Est-ce que mën nga ci indil ay leeral yow mi nekkoon ci biir?
Waaw, loolu moom xam nga man mënu ma ci sori. Peut-être am na ñu ci war a wax. Man li nga xam ne moom laa ci war a wax rek mooy li nga xam ne moom fi indi. Mooy ñëw soutenir ko, ñaanal ko Yàlla. Ak dox en tant que jullit ak mbokkam ak Moodu mi nga xamante tey waroon na fee teew. Te jënn ñu ñëw teewal ko fi, loolu moo tax ñu kii, mais ci côté déféré beeg yooyu moom wax dëgg Yàlla du suñu cër daal.
Macha Allah, am na Kontaan nañ, jërëjëf.
du suñu cër. Jërëjëf, ñoo gën a kontaan, jërëjëf.
Macha Allah. Wala am question. Mbër.
Ndeysaan. Dara la ñam afay jégal de. Am ñëwal. Maa ngi noonu, maa ngi noonu.
Temps bi, temps bi. Wala amu ko 8 minutes.
Ñëwal, ñëwal. Ma seen a ngi noonu ndeysaan, ñëw fi nga xamante ne moo di ci tribunal bi seet si Lac de Guiers. Dégg ngeen ko, nee na am na yaakaar, am na yàqin mu génn ndeysaan. Mi ngi noonu di nuyoo kilifa yi ama ndeysaan, day photo ak fans yi, di photo ak soppe yi. Gis ngeen ko noonu, ama ca yar ba ak ca teggin ga, gis ngeen ko noonu noonu di photo ak fans yi ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu. Maa ngi noonu di dugg ndeysaan. Foog na xale bi, foog na xale bi, foog na xale bi di waxtaan ak moom. Gis ngeen ko ndeysaan, di photo ak am di jàmm yi ñu noonu di duggoo ma seen ndeysaan. May photo ak soxna si, may photo ak soxna si ndeysaan. Rafet na. Maa ngi noonu di dem, maa ngi noonu di dem di photo ak fan si. Def na lu rafet, ñëw seet si ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers ci tribunal bi ndeysaan. Mu ngi noonu